Maaleykum wa rahmatulah. Ñu dellu siwaat ci jigéen ñi rek, ñu fekk fi suñu benn yaay boo di ko laaj lan la yëg ci bis bi, lan nga yëg ci bis bi ak lan moo fi sa teewaay.
Xanaa nag sant ci Yàlla bu baax, Yàlla mi ma ko fekkele, ndax sëñ Mountakha mi moom dañ koy ñaanal mu yàgg, ndax lépp loo xam ne maam ñi daan dekkal mi ngi ci bu baax, dinu delloowaat ci taalu bi, dinu delloowaat ci lislaam. Moom koy ñaanal daal Yàlla na fi yàgg, moo ko njabootam ak ñun ñëpp. Noo ngi nag sant maa Issa Mbacke mi nga xam ne suñu moromu jigéen, Yàlla dogal nag muy soxna woyof tooy yi nag.
Sama yaay, ñoo ngi lay siyaar baax. Daa mel da laa fekk ci bis bi de, ngay dundal bis bi comme ni ko sëñ bi wootee, mu fekk la ngay jàng xasida. Lan nga yëg ci bis bi ba tax nga teew?
Yëg ci sama bopp lool, sant ci Sëriñ Muntaxa, sant ci Sëriñ Saliou, sant ci Seex Ibra Faal mu nu won yoon wi ba nu mën a dem, di sant bindeef yi ma bokkal jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji. Waaw, di ñaan ci Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa Seex Muntaxa Mbàkke Yàlla na fi yàgg, mu yàgg fi ak bindeef yëpp. Sunu borom yeggaleel koy naalam ba mu naalaal leneen te defal ko jullit yëpp ci barkeb Jaalibatu ak Yaasin, barke bu rabbana wa atina wa dunya hasanatan wa qina azaban.
Amiin barke bu tedd. Dëgg dëgg la.
Seex Muntaxa ay mbiram Yàlla na jub, ay aajam Yàlla na faju, te defal ko jullit yëpp.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Sunu xol sedd na, kontaan nañu, noo ngi santaat Yàlla bu baax, sant Sëriñ Tuubaa, sant Seex Rafal bu baax, ndax lépp mooma.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Seex Rafal rek moo na woon yoon wi, lépp Seex Rafal.
Dëgg la.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant borom keere.
Dëgg la.
Waaw, di sant borom keere mbay.
Comme mu mel ne sëñ bi dafa soññee ci li nga xam ne mooy Baay Faal, yeesalaat suñu bëgg, takkaay suñu ndigg jaayante.
Waaw,
Lan ngay wax sa mbokk soxna yi?
xanaa ne leen nan leen góorgóorlu rek, di bëgg Sëriñ Tuubaa ak Seex Rafal rek, mu ne woon yoon wi, te bu leen dellu ginnaaw mukk, bu leen gestu dara di leen fakkastal, fu ngeen toll rek seen ak bëgg Sëriñ Tuubaa na yokk rek.
Dëgg la.
Tey boo ko defee mooy sunu ndam, mooy ndamal jullit yi, ndax Seex Rafal geesu wutan dara. Jamono yi ko Sëriñ Tuubaa ne ko jox ma sa lépp, da ko ne duma la jox sama doole ak sama ngor, ngor gi laay ànd ak yow te doole ji laay liggéeyale. Mooy nun nag bëgg Sëriñ Tuubaa ak Seex Rafal rek, ca kaw ca kanam rek.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, baax na. Khady Ndiaye, ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Ministère Gaynde Fatma.
Loo yëg ci bis bi?
Bis bi day li ma ciy sàkku mooy rek ñaanal sëñ Muntaxa. Bala ngaa ñaan dara jëkk la ñaanal sëñ Muntaxa yàgg ak wér, 170 at mu dund ko te ànd ko ku wér ak ku wérle ak mboolem njabootu maam Maaram gépp Mbàkke bu soobe, njabootu maam Cheikh Rafal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla defal ko ngërëmal Sëriñ Touba te boole nu ko nun ñëpp ci barke sëñ Touba, barke maam Cheikh Rafal mi moom bis bi.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin barke. Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Lépp li ci di ay xéewal ak i ngëneel lépp Yàlla na nu ko Yàlla sottil sottil ko sunu njaboot.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Nuy sàkku nag ci Yàlla, di yalwaan ci Yàlla liggéey bii nu dund ba yéen ñii sunu njaboot ngeen di ko liggéey tan fekkee ko tatal ko.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin barke Sëñ Tuubaa. Kon looy waxaat sa mbokk soxna yi nga xam ne dañoo toll ci ndaw war a liggéey Sëñ Tuubaa comme ni ngeen koy liggéey, takk seen digg, takk seen laxasaay di liggéey te jamono ji sobe ko, lan nga leen wax?
Ñoom it ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi, kenn ku nekk rek soo jógee fa say waajur jaaroon rek da nga fa jaar. Yàlla na leen saa borom xiir ci njub, xiir leen ci yoonu lislaam, muy tàmbalee ci Serigne Touba yam ci Serigne Touba.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko defal, defal ko sunu njaboot. Njaboot gi buñ jógee it Yàlla nañ jaar tànk yi rek, barke Seexul Xadim.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Yéen ñii nga xam ne yéen it yéen ay jëfe lii itam, Yàlla saa borom defal leen lu kawe seen njort, ndax yéen fu mu toll yéen a ngi taxaw fi sunu wet.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, li ngeen ci sabablu ak li ngeen ci yéene lépp Yàlla na ko sëñ Touba boole.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jërëjëf. Noo tudd yow?
Mafari Njaay.
Mafari Njaay. Njaay nga sant.
Mafari Njaay. Waaw, Njaay laa sant.
Ah, yow sa bàjjan laa, man Xaadim Njaay laa tudd.
Waaw, waaw, mel na ne sama bàjjan. Kon baax na, bëgg nañ lool ci kàddu yi.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla na la sëriñ bi kàttanal, dëgëral la nga yeggale sa liggéey ci kanamu ndaw ñi.
Ak saa jërëjëf, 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 jërëjëf.
Barke Borom Tuubaa.
Yàlla na ko Yàlla boole barke sëñ Touba.
Ajay sama baay, noo tudd?
Jërë ngeen jëf.
Man Mor Anta Ndiaye lañ may wax, daara Hizbut Tarqiyyah, ñëpp xam nañ ma ci daara Hizbut Tarqiyyah.
Waaw
Ci lii nii li seen bàyyi góor waxoon, maam Cheikh la mu waxoon ci Sëñ Fallu ne am yow, am naa ci yow yaakaar, bu ñu fàtte loolee la mu Sëñ Muntaxa delloo siwaat ci bi. War nañoo sant Yàlla, sant yonent bi, tegu ci siraat al mustaqim, di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax lii mu def nii la sëñ mun la bàyyi góor waxoon Sëñ Fallu ne ko yow la, yow am nañ ci yow yaakaar, bu ñu fàtte. Sëñ Fallu ne ko waaw, du ñu fàtte. Bu ci Lamp Fall mii mu ne lamp bi ko ci ko xam kenn xamu ne kii mooy Lamp Fall. Loolee la Sëñ Muntaxa delloo siwaat bi si ni tey. Nee nañ fi yàgg ca ànd ak wér, ci ñaan suñ borom mu yàggal ko fi ci li mu bëgg liggéeyal Seexul Xadim Mbàkke, suñ borom bàyyi ko fi.
amiin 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 barke Sëñ Tuubaa. Looy wax ndaw ñi nga xam ne jamono yi toll nañ ci ak ndaw, nan lañ war a liggéey sëriñ ak nan lañ war a mën a soobee dem ci sëriñ bi?
Xam nga li tax ndaw ñi Li sëñ Muntaxa, li sëñ Saaliwu, li sëñ Muntaxa, li sëñ bu mag bi yore woon fere yi ba fere yi dem, sëñ Saaliwu ñëw tàggat ndaw ñi ba ndaw ñi dëgër, ñu fas yéene jaamu Yàlla. Loole sëñ Muntaxa, loole sëñ Saaliwu yore woon, moom la sëñ Muntaxa ñëw yeesalaat barab bi. Daan na ne leen ne ndaw ñi di ngeen jàng xam-xam te gëstu xam-xam te gëstu yoo xam ne tellu ci sariyaatu mu taqoona. Ndaw ñi war nañu jàng xam-xam, xam seen diine. Bu dee soxna ñu jaamu ci Yàlla, jaamu Yàlla, toll seen borom kër, yor seen borom kër, yor leen, ñu jëm seen borom kër. Ndaw ñi war nañoo liggéeyal Yàlla. Rekk dina université bii amul benn université bu fi nekk, ndax université ndaw la, ndax sëñ Muntaxa dafa yeesalaat ndaw ñi pour ñu war a liggéeyal jaamu Yàlla ndaw ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Baax na, jërë ngeen jëf. Sama yaay noo tudd?
Fatou Sow.
Fatou Sow.
Waaw.
Ana lan nga yëg ci bis bi ak lan mooy sa teewaay ci bis bi?
Xanaa yëg ko Dakar rek daw ñibbi si fii Touba.
Ah, Dakar nga jógee?
Dakar laa jógee ñibbi si Touba. Damaa sëñ Mountakha neex ma loolu ma ñëw rek ay reeyam rek moo ma gañe. Ma doy ñu Yàlla fi yàgg te wér. Ak njabootam.
Amiin bàcc Sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Fallu. Mu ñaanal suñu doom yi maa ngi tuddee soo gisee ma yendu jumaa ji Dakar ba fii sëñ bi su doon tuddee sama doom. Sama caat te daa tukki. Mu ñaanal ko rek ak taaw bi tam mu tukki. Yàlla nañ fi yàgg te wér.
Amiin bàcc Sëñ Tuubaa.
Ak mboolem jullit Yàlla fi yéen itam Yàlla fi yàgg te wér. Yàgg koo def ci barke Borom Tuubaa njaareem.
Amiin bàcc Sëñ Tuubaa. Amiin bàcc Sëñ Tuubaa. Amiin bàcc Sëñ Tuubaa.
Xiwal gi rek mu ñaanal ñu xiwal gi yokku rek. Ay gan lañ.
Amiin bàcc Sëñ Tuubaa. Lépp dana yokk.
Ay gan lañ.
Alhamdulilah.
Barke sëñ Tuubaa ñu ngi koy ñaan ay gan lañ daara ko doo sëñ dëkk.
Waaw, dëgg la.
Barke salaatu Faatiha.
Lan ngay wax sa mbokki jigéen ñi, rawatina ñu toll ci ndaw ci jamono ji, jamono maanaam lan ngay wax sa mbokki jigéen ñi toll ci ndaw ci jamono ji, lan nga leen soññ?
Ah xanaa ñu góorgóorlu sëñ Tuubaa rek. Ku daw rek yaa ngi sëñ Tuubaa, ñun suñu waa kër yëpp sëñ Tuubaa lañ. Am nañ seen Basiru, am sëñ Fàllu, suñu waa kër yëpp sëñ Fàllu sëñ Basiru lañ. Ñun suñu mbokk yëpp fi lañ dem. Ñëpp a ngi fi Daara Xudoos, sama rakk ak koy sëy dama soxla tudd. Njëkkee mi Raata Juuf fi lañ yendu ba ngoon. Ci ñoom laa ñëw nag. Barke sëñ Fàllu, ñaanal suñu xale yu jigéen, ñaanal suñu doom yi wérul. Waaw, suñu ami waat ñaanal leen ko Yàlla may ko wér ak suñu doom yi wérul yëpp barke sëñ Tuubaa.
Waaw, kon Sëñ Ndaw ñoo ngi lay siyaaraat baax. Ana loo yëg ci bis bi ak lan mooy sa teewaay ci bis bi?
Waa sëñ bi ñu ngi siyaar baax ginnaaw ba leen nuyoo di rafetlu seen teewaay ci kii bi. Waaw, sëñ bi li mu woote moom mooy turu Yàlla. Turu Yàlla nag boo ko déggee moom lu kawe la. Moo tax ñun ñu bàyyi suñu yitte yëpp daal di ñëw ànd ko bis bi. Di ñaan lu mu ci namm rek moom moo ko xam ne Yàlla nañ ci suñ borom jotale ci doole Sidi Ibrahima ak Seere Fall. Waa di wax ne maanaam li sëñ bi woote maanaam turu Yàlla woote rek bëgg ñëpp wuyu ci ko te xam ne moom daa taxoog Baay Faal yi. Kon nag ñun Baay Faal war nañoo def loo xam ne day jomb di ñuy gis sëñ bi mu ñu fekk ci leneen loo xam ne bokkut ak Baay Faal bi. Te Baay Faal nag moom mooy lu kenn xamul. Baay Faal mooy lu kenn xamul. Ñun gën a jàpp daal gën a kii ndax sëñ Mountakha yéene nañu yéene na Baay Faal yi te xam na taxawaay ji ci Baay Faal.
Sëñ bi ñoo ngi siyaaraat baax. Ana lan ngay soññ sa mbokki Baay Faal yi?
Sëñ Sam Thioye.
Sëñ Sam Thioye jàngkat, ñoo ngi lay siyaar baax a baax.
Waa kay, jërëjëf jëwriñ, ñoo ngi ziare baax, di rafet lu baax jotaay bi, di bég bu baax a baax, di bég bu baax a baax ci jotaay bi bu baax ak teew gi ngeen fi teew ngir fas yéene jël lépp loo xam ne roote na fi jëm ci biir askan wi, ndax lii mooy liggéeyal askan wi. Lépp lu baax loo dégg rek nga ñëw feeñal sa yéene, kenn ku nekk nga xam ne kem kàttanam la ma ne la fi ñëwee. Kon mel na ni jullit ñëpp ngeen ko defal, waaye murit yëpp ngeen ko defal, waaye Baye Fall yëpp ngeen ko defal. Waaye bis bi nag ñoo ngi ciy bég bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool, ndax ku ne xam na ne bu yàggul woote na fi bisub xasida bu mel nii, woo kullu jànkaru xasida ne xasida rek la ci bëgg, ñu sante ko sëriñ bi. Dellu defaat bisub sikkar boo xam ne bii da koo jagleel njabootu Cheikh Ibrahima Fall, daal di wax ne nañ ko def bis boo xam ne bisub sikkar képp la, ñëpp da maase ci nangu ndigal li. Waaye gis nga ni ci kilifa yi Baye Fall yi kontaane ba jëlaat 10 million neexalaat ko ci, wax ne ko ñoo la ko neexalee ngir bëgg ci liggéey bi. Kon nag loolu day firndeel ne Cheikh Ibra Fall tolluwaayam ci yoon wi lay leeral ba tey. Lii Cheikh Ibra la koo ñaqoon ba mu leew ko domm, moo ko moom, bis bi moo ko moom. Te des na yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon Yàlla nañ ko ànd ak Sëñ Muntaxa ci diir bu yàgg yàgg. Tey jii kurib Baye Fall sa xol tooy na. Maa ngi romb léegi ci mbooloo mi ci ginnaaw, ma dégg kuy wax téléphone naan ko lii mësul am ci àdduna, te wallaahi mësul am ci àdduna. Kon Sëñ Muntaxa daa ubbi bunt bu rëy rëy rëy, di aw laf woo xam ne bi aw xàll la am ngir mu yaatu la, moo xam ne mi tey jii yoon la wu ñu aw, te njort naa ne saa bu deseetee danañ ko màggal. Waaw, njort naa ko.
Kon yàlla nañ ko fekk te ànd ko. Te lim ci digg nga xam ne ñoom dañuy am xam-xamu baatin, lim ci gis ba tax mu def ko, waaye ñun ñëpp yàlla nañ ci dajeeg loola ci barkeb Cheikh Ibra Fall.
Kon jërë ngeen jëf, ñoo ko déggandoo ñun. Kon dañuy fas yéene woyal liggéey bi rek, waa TN5 TV toppale ñu rek lépp loo xam ne roose nañ ko, bu soobee ku baax ki danañ ko feeñal. Jërë ngeen jëf.